Allo, ça va, alhamdulilah. Ça va, maa ngi nii rek. Ñëpp ngi ci jàmm. Lan moo xew? Non si, danga may wax lan moo xew, parce que démb yaa ngi ma jox rendez-vous, wax ma plat bi nga bëgg, ah, ma toggal la ko ba pare. Après gisuma la. Fan nga nekkoon ba gisuma la ak la doon def? Même su fekkente ne toog nga ñëwoo, nga woo ma, nga ni ma kat nii moo ma empêché wala lii. Nelaw, aha, nelaw 2 heures ba tey, ba heure bi nga soog ma woo téléphone. Lan moo ko causé loolu? Kan moo la jox ataaya? Ok, moom moo la jox ataaya nga naan, boobu nga gëj a xam lu xew. Ok, waaw, baax na, amul problème. Waa léegi man kay yow rek laay déglu, yow kese laay déglu fi mu nekk nii. Non, lu ma si wax, lan laa si wax ak lan laa si gis? Yow jox nga ma rendez-vous, ma toog di la xaar, toggalal plat bi nga bëgg, nga ne sa jabar moo la jox kaasu ataaya nga naan ko, boobu nga gëj a xam li xew. Kon moom moo la empêché pour nga ñëw ci ba sëy bi nag mi ngi bëgg a metti de. Waa baax na, waa dégg naa la, baax na.
Yow énervé.
Mais kii dafa yabaate.
Kala.
Kii yabu ma, jabaram moo ma yab. Pertaf, pertaf démb la loolu sax jarul ma la koy expliquer ndax fi la la fekk. Lan la?
Dara.
Ok.
Yow pertaf defagu la dara, yow gisagoo sax dara nag. Père nga ne mu ne démb maafe bi lan?
Nee na jabaram moo ko jox kaasu ataaya bi avant muy génn këram, booba la gëj a xam li xew.
Ak démb tege dege nga def ci kër gi yëpp.
Dangay ree.
Tu ne naa la samay wax du fanaan, gëmoo ma yaa pertaf ba fa ngeen mujjee.
Mais yow yaa awa, ban nit nga, ban façon nit nga ak état bi ma nekk? nga may wax naan ma
Parce que bu la nit ñi di wax doo leen déglu. Pertaf ban ataaya la naan bu ko teree ñëw, dafa fekk buggul ñëw ndax jabaram moo ne ko bul dem. Dina sa xel bi nag lu la wax nga gëm ko, jabaram moo ne ko bul dem, te jabaram dalaa woo kii naan lan ay nangam ak nangam, mësula négocier ak yow, mësta wàcc sax pour wujjee ak yow.
Waaye fi la may fekk nag kon.
Yow nga jël sa devant de.
Ma ne.
Nee naa la bul dem lune de miel, toog ci kër gi nga gérer loolu nga bañ dama. Yow sa dem lune de miel moom bu la leer dem sa jàmm, booy dem yóbbaale sa 7 mètres percal ndax feebar bi yóbbaat du la fi ba. Yow maa la ko wax, jëla say mesure nga am fulla sa bopp, baal ma maire yi may déglu ci kër gi.
Mais yow nag moom xaw ma ban façon nit nga ak état bi ma nekk, yow loolu nga ma indil, loolu rek nga am pour indil ma.
Mais dama ne la nga jël say devant ci lii.
Mais jël sama devant kay wees.
Jël say précaution Weesu tontoo taf nga teg ko ci ay sart yu leer, tegal ko lu métti, génn sa jikko bi nga am, sa jikko gaynde bi.
Lu metti Sama jëkkër la moom, mu deful dara.
Déglul.
Deful dara, jabaram moo def.
Parce que boo continuer ay deful dara deful dara nii lay continuer de chaque jour mun la bu subaa xam nga tey ataaya la, suba soow la, ginnaaw suba jus d'orange, ginnaawaat suba moom ay nen la lay indil moom. Lu leer laa la wax, lu leer laa la wax nii nag. Te pertaf mi ma gis nii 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 fi nga jëm ak moom, xam nga yaa ngi xalaat lune de miel foo leen fa leen doon waaj a dem, yow laay waxal.
Affaire bi mi ngi bëgg a sérieux.
Ngoné Mbaye, fa ngeen a waaj a dem lune de miel?
Lii mi ngi bëgg a sérieux. Non, kii nag man la koy digga.
Fi ngeen doon waaj a dem lune de miel laa la bëgg, dama bëgg a xam pour ma mën la teg ci plan bu leer nga rek ma wax la li ngay def. Foo doon waaj a dem, yow laay waxal. Dangay dem nii.
Ngoné Mbaye, gisagoo dara sax. Naka Ay ñëw tànk yooyu moom toog.
Yaa. Coronavirus.
Ay doxal.
Yaa ngi toog, mais yaa sañse de.
Merci.
Très bien. Ak naan café waaye.
Xam nga naan naa la wax sama maa sonn.
Yee wala boo.
Yaa ngi ci kawam.
Waaw.
Café yaa ngi doxal.
Nice, mais yaa sañse nag.
Comme d'habitude rek Fall.
Ay moom. Oh.
Café gi nii. Ay naan trop.
Pourtant maa ngi doon waajal, damay naan café après ma naan. Mais kër gi tey nee na selaw de xanaa gàll.
Kër gi ñëpp a ngi fi. Ku ne da ngaa ne sa bopp.
Man moom temps yi damay xëy nekk ci mbedd bi, am ay affaires yu may lijjanti quoi. Yeah, temps yi moom maa ngi ci sama Ii, temps yi maa ngi ci ay bagages de, bu sottee rek nga xam ne lépp dëgg la.
Projet ngay waaj a taxawal, Mbaye.
Réew mi kenn moomu ko.
Sànq rek Ngoné Mbaye laa doon waxal ci kër gi.
Lan la
Mu ci ay problème de.
Ngoné ci boppam.
Ah, mariage am bi.
Waaw.
Boobu ba léegi gisul jëkkër ji, dama fekk jëkkër ji mu ñëw ci kër gi.
Père Taf.
Waaw.
Mais raay.
Da nga fay gis.
Non, non, mais Père Taf démb waroon na ñëw bañ togg loon
Ay chaise rek ak i banc la koy tegal. Pare Ba léegi.
Boobu ba tey Père Taf ñëwul.
Bu jëm bi di ko woo, di ko def lu nekk.
Non.
Waxoon naa ko fii.
Mais Père Taf moom ban genre nit la Père Taf? Père Taf. Et puis ñun am na benn erreur boo xam ne def nañ ko tamit de. Ñun Père Taf dafa dugg si ñaan rek ñu may ko. Lijjantiwuñ Père
Wax naa leen ko de. Ñu ne naa noppi.
Te en général sëy balaa nga koo takk.
Danga koy jàmbat.
Danga koy càmbar.
Xam nit ki fu mu dëkk ak fu mu jógee.
Dem lijjanti papaam ak yaayam, fameem.
Xew mi réew mi, xew ji dëgg dëkk bi.
Àdduna yëpp di ko coow.
Waaw.
Père Taf ñëwagul ci kër gi.
Ba sànq ba tey.
Léegi Père Taf lan la ko wax?
Ay nee na ba mu ñëwee këram dafa ñëw ay ñu jox ko ataaya, nee na boobu la nelawee gëj a xam la xew.
Père Taf lañ jox ataaya mu nelaw.
Loolu la ko wax comme prétexte. Nee naa ko bu subaa soow lay wax, ginnaaw suba beneen la lay wax.
Mais Père Taf lan mooy problème Père Taf? Yow sa wóolu nga ko.
Waaw, man kon li ma la wax si Père Taf kon gëmoo leen, man dara doyuma.
Maa ngi commencé am ay doute ci Père Taf.
Ngoné Mbaye mu nga énervé, est-ce que nekkul sax di jooy? Parce que man mosuma gis Ngoné mel nii.
Mais man maa ngi commencé am ay doute ci Père Taf parce que Père Taf bi ñuy takk Ngoné Mbaye, Père Taf ñëwul.
Waaye ma en parlant de ça, an saareen bi?
Saareen bi?
Waaw.
Ñëwagul.
Mu koy nga jege si. Yéen ma tey.
Saareen bi mel ne bi ñëw ci kër gi. Waaw, ñëwagul, lan la?
Mu koy gisul di ko laajte rek di comme ça, comme nee ngeen keroog ay xarit ngeen.
Waaw, ñëwagul, lan la?
Dama la ko doon laaj rek.
Saareen bi ñëwagul.
Mu laa doon laaj. Ci kanam.
Saareen bi. Saareen bi. Yaa awa saareen bi. Yeah.
Waaw, Mbaye.
David Zer.
Nuyoo daa xew ci loolu.
Jógee nga marché.
Maa ngi ci jàmm, waaw. Bismillah, jàmm. Ngoné Mbaye. Mbaye. Wo. Mbaye, lu xew? Yow gaayu ma, yow tamit lan la? Dan laa tàgge?
Man maa bëgg a yab man. Te duma nangu benn jéeg di ma yab.
Ku la yab foofu?
Père Taf newul woon day ñëw démb.
Wax nga dëgg kay.
Ah, léegi lan moo ko teree ñëw? Mu woo ma tey ci suba, nee na jabaram, jabaram jeeg comme man moo ko jox ataaya mu naan ko nelaw ba heure bii.
Kooku bàkk na njaag te njaag ñëwul, yónnee ko ku ko jëlale moom.
Man la curki jam du dangaa dëgër bopp. Man da samay wax jali muus la. Boo waxee di nga gis, boo waxul di nga gis. Ba mu la fi woowee téléphone di jaay laamisoo laa la wax la ma lay wax déggoo ko. Aawo yi rek.
Mais nit du ne salaamaaleykum nga ne ko bëxën ñeñ ñi bët. Waaye comme guerre la ma woo dana saf mondial. Kii dina xam ne njaag ñëwul, yónneewul ku ko jëlal yëfam. Man la fi fekk man.
Ñun.
Ah kon baax na.
Ñun ngay wax, ñun la fiy fekk. Borom jooy dëj bi mën naa jooy dëjëm, waaye am na ñu ko jooyle di te mën na noo yuuxu.
Kii il faut ma gérer ko. Kii.
Zéro ko de daa jot. Pertaf ba mu la takkee ba léegi chaque jour boo préparé sa yëf ba ne noonu la doo gis pertaf. Li tamit jar naa lijjanti kaala de, kaa bu rëy.
Waa kii man kii lan la?
Baadu mooy woote.
Lan moo woote?
Pertaf.
Allo. Ça va, alhamdulilah. Yow yaay laaj ba xam Père Taf dafa fanaan si waaw wala déet. Lii mooy dëmm rey la jaale la. Damaa bëgg nga xam ne jekk nga may jekk.
Yow.
Ah dangay xool daal ba xam ki nga rey est-ce que jekk nga leen nga ko waaw wala déet. Waaye mën nga fi fekk. Dangay jaay bon ak jëw de lu ma la bëgg a wax.
Nee ko tu nous emmerdes.
Lu ma la bëgg a wax may ma rek, lu ma la bëgg a wax dama koy xeeb. Ah dangay jaay de da nga mën a téye góor noonu. Yow fexeel téye loo man, téye loo man rek, téye ko Père Taf. Waaye Père Taf bu duggee sama kër nga xam ne ñàkk nga jëkkër te ba muy moom.
Ba muy leer. Kii mooy woote. Mënuma woon a may 5 minutes moo xam moom.
Kii moom ko lijjantee nii day yomb.
Looy def? Kii fu mu jëm? Muy yow. Foo jëm yow? Kii fu mu jëm? Muy yow. Woo woo au secours waa kër gi.
Waaw lan ngay yuuxu?
Man damaa jaaxle.
Lan ngay yuuxu laa wax bëgg xam.
Lu yuuxu?
Fii la ngi def muy yow.
Waaw. Foo jëm yow tamit?
Waaye mbay li lan la?
Lan la? Ki fa la jëm?
Ca wujj ba.
Bàyyi ma man mën naa la jënd.
Yow sa ndigg li nii.
Mbay indi caabi bi.
Wujjam man la jëm nga ne.
Indi caabi bi.
Kii fan la jëm?
Ay man damaa bëgg a jommi wala.
Daba Diop ki fa la jëm mu ne.
Si kër wujj wa.
Pour lan?
Ak ki jëm.
Ku la ne sama kër wujju laa jëm.
Yow góor
Foo jëm?
Ah man Père Taf ma takk bu laay lijjanti.
Moo la woo
Lu may doyee wujju lan laa koy doyee? Ah am fit weesul mu woo ma nan ma ba xam Père Taf fanaan si na waaw wala déet du ma wax nànk.
Te ngaa bañ te ngaa bañ a weer sa bopp.
Bu la daloon nga
Yow lii góor daa jar lii. Lii góor dafa jar.
Da ngay weer sa bopp.
Alma caabi bi.
Kaay.
Mbay alma caabi bi.
Kaay dem sa néeg ngay yuuxu fi ndax góor bu ñëpp ñëwee looy yuuxu ngaan góor looy wax kaay dem sa néeg.
Yuuxu na góor de wujjam.
Du góor sama jëkkër la. Kooku sama jëkkër la. Am naa ci droit yu Bàyyi ma man indi caabi bi.
Jëkkër bu la naw la.
Bàyyi sa tension bi baa du yéeg.
Léegi yow lan foo jëm?
Alma caabi bi.
Kaay dem nga dem sa biir.
Père Taf bu la naw la woon.
Yow laajuma la. Laajuma la.
Yaa
Laajuma la yow.
Yow laajuma la yow. Ngay woote loolu noonu.
Non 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 yow dama ci waay. Non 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 naa toog dama nga toog gi rek bàyyi na.
Bàyyi ma
Léegi yow yaa ngi
Waaw non man dinaa gérer.
Bu ma dëgg ba dem sa.
Kookan la? Ah? Ah yéen. Maaleykum salaam.
Ça va grand. Moom daal.
Ça va. Dugal génne kër bu xam dugal génne may sa yëg de yéen. Ah suñu kër gi la war na cee ñëw.
Musuma yaakaar ne wujj dina préparer lii moroomu wujjam ak wujje dina diisee nii. Man maam sama boroom kër mu war a ñëw fekk si ma ci kër gi, sama wujj jox ko kaasu ataaya ba moo tax mu nelaw ñaata heure.
Ok, tem-tem ngeen yaakaar ne nag man dinaa ko bàyyee noonu. Xam nga dama ko jëlal à la légère, waaye man ak moom ci Père Taf, gis nga bés bu ma nee ciix Père Taf dootu ko tegati bët. Maa leen ko wax, boo leen bëggee xam ni may téyee Père Taf fii ba du génn kër gi, def leen bii.
Ah cum, laa ilaaha illallah. Eh yow, loolu laa la gën loolu laal, ndax waxoon nga ma ko. Newoon nga ma ni sama appel bu duggee sa téléphone rek jàppal ni yow moom at me nga.
Waaw
Eh yaa Awa, kontaan naa ci yow de.
Mais yow sañ
Sa appel dama ko doon xaar. Eh Laa ilaaha illallah, damaa ubbi sama armoire rek bi wadd, ma ne kon eh topp ma.
sañ nga de. Ubbi mu wadd mu topp la.
Ma ne ko topp ma.
Kon yow boo tànnoon fu ma jëm?
Damaa xam. Yaa Awa, yàkkamti woon naa sa appel. Newoon nga ma sama yow sa appel bu duggee ci sa téléphone rek sa bamba maase na.
Loolu moom dëgg
Tubaarikàlla macha Allah.
nga baa mu ko maas moo weesuwul jàkkaarloog man.
Dëggantaan. Yaa Awa, man xam naa ne doo xam como, loolu moom leer na ma naañ, ndax ku la xool ak sa melokaan rek xam ni carrément yow mii doo xam como. Waaw, te waxoon nga ma ni nag ay géer yu baax nga muy booleel. Tubaarikàlla.
Dëgg la.
Yow rek ci réew mi.
Waaye man géer gënumaa baax ci réew mi.
Déedéet, yow kenn day yow.
Maay géer numéro un.
Kenn day yow. Yow sa mbaax gi làmb na di. Wax nañ ko rajo, wane nañ ko télé.
Mais sañ-sañ nga de.
Merci.
Ah, rafet na.
Tubaarika, xam nga nag géwél buy ñëw ci géeram day sañse. Waaw, day sañse.
Surtout géer bu am classe.
Tubaarikàlla. Yow kenn day yow ci réew mi.
Macha allah. Waaw, man de kenn mën ci réew mi, maa ngi. Mais sañ-sañ nga de.
Waaw waaw. Macha Allah, yow rek yaa yow waaw tamit. Dama ni yow su ma
Yow li ngay arrière lan la?
ah dara. Du lenn de, du dara, du dara. Tubaarikàlla.
Ah, da ngaa sañ sa baax ma ñëw jege la nii. Mais parfum bi ngay xeeñ. Ah, waaw, baax na.
Nee naa la géwél buy ñëw ci géeram dafay def lu baax, xeeñoo lu neex.
Wane wane nga ko.
Waaw, xeeñoo lu neex tubaarikàlla.
Wane nga ko.
Léegi nag toogaay amul yaar, ndaxte wax dëgg Yàlla gis nga fi réew mi toll nii, lépp la ñu mettre en quarantaine. Jamono ji dama soxla xaalis, soxla soxla soxla. Wax ma ban géer nga may booleel rek ma jëflanteeg moom lu baax.
Quarantaine googoo tax nag. Quarantaine googoo tax nag.
Waaw.
Ma woo la pour nga ñëw. Ñu ràcc. Kër gi yaatu na. Lépp a ngi fi. Géer moom gënumaa baax ci réew
Loolu yàgg nga ma kaa wax.
mi.
Loolu yàgg nga maa wax ni kenn du yow ci réew mi.
Géer gënumaa baax ci réew mi. Te lépp looy wëri ci mbedd mi mu ngi ci kër gi. Mu ngi ci man mii sax nag laay wax.
Ci yow mii.
Waaw.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla man moom aw ma toogaay yaa Awa. Yow daal santere ma numéro bi rek ma jëflanteeg ñoom.
Eh, dama ne fi mu ne nii ñëpp lañ mettre en quarantaine, génn amul, amul dem fenn. Yaa ngi may dégg? Nee naa la géer gënumaa rëy ci kër gi, fan nga jëm? Maa ngi nii toog, man maay géer gi di. Wala yow Seex, yow loolu dañ ci am sikki sàkk?
Déedéet, amu ci sikki sàkk de, amu ci benn sikki sàkk.
Ah,
Li ngay wax nii dafa leer nañ comme midi pile.
waaw.
Dëgg du neex.
Kon kay jeex na. Kon kay da ngay ñëw rek ñu dem ci kaw nga ràcc. Wax loo bëgg ñu defal la ko.
Damaa bëgg bii nag, ndax léegi léegi wax nga ko lépp lañu mettre en quarantaine.
Fi mu ne nii loo yow fi mu ne nii foo jógee bi nga ñëw fii?
Sama kër laa nekkoon. Sa appel dafa dugg direct rek ma ne naa fëx direct ndax waxoon nga ma ko.
Direct nga def.
Ah yow tamit. Tubaarikàlla.
Sa montre bi rafet na de.
Montre bii de man moom gis nga lépp lu ma soo de géer ñu baax ñi mel ni yow rek ñoo may teral, namatuma dara ndax sama géer ñu baax ñi mel ni yow rek.
Waaye man damaa bëgg nga may teral.
Man mi ma lay teral. Yaa Awa, wax dëgg Yàlla de teraanga boobu te ci yow laa ko séentu ndax yow yaay sama géer.
Dama ne damaa bëgg nga may teral. Xam nga fi jamono toll te lépp dañ koy waxtaanee. Xam nga kër gi ni mu mel moo tax ba ma la woowee dama wàcc ñëw toog fii.
Waaw.
Yow gis nga ne ca xew ma ba léegi ne ma la doon def ak yooyu di la ñàkk kersa ak yooyu yépp doon ay ñàkk kersa.
Waaw.
Man daal dama laa fiil.
Danga ma
Fiil.
fiil. Fiil comme
Fiil.
ah c'est que nag yaa aw man nag dama ngewele. Sooy wax ak man dangay wax ak man wax bu correct.
Xam nga déjà ñun nouvelle génération bi damaa bëgg nga adapté wu si ñun suñu kii suñu rythme.
Ah, seen rythme.
Waaw.
Mais yow li nga wax noonu mënul nekk de, Maysa.
Waaw, lu tax mënul nekk?
Mais yow foog ñu ànd ngaay.
Njaay, man mënuma dem ngaay.
Mais lan moo tax mënoo dem ngaay?
Yow, situation yi ma bàyyi ngaay, lu ma fay def? Bu ma demee, lu ma fay def? Ñépp a ngi toog di ma xaar foofu, mënuma fa dem.
Non, mais léegi Tu sais qu'est-ce qu'on va faire? Man damay dem ngaay waxtaan ak seen waa kër, ñu xam ci situation yi ma la fekk, xam ci situation yi nga dund avant, ñu xam yow ci lan nga nekkoon, pour ñoom it ñu mën ma jàppale, ñu mën a wër sa doom. Loolu moom mooy mën a nekk.
Léegi yow kañ nga fa war a dem?
Parce que man loolu moom moo taxoon ma ñëw fi. Dama bëggoon ñu xool naka la ñuy def, man ak yow ñu ànd ngaay, nga wax ma fan nga def sa doom.
Man moom mënuma dem de. Mën naa la nag yabal nga demal ma xoolal ma, waaye man moom mënuma fa dem. Xam nga li wax yow.
Non, je sais. Non mais comprendre naa la, comprendre naa la. Léegi man dinaa dem comme ni ma la ko waxee. Man su ma demee ngaay waxtaan ak say waajur ñu nekk di wër sa doom, man li ma bëgg nga wax ma moom mooy suñu demee ba lépp sotti, yow di nga delluwaat seen kër.
Dellu?
Non mais may sa foog nga dellu seen kër.
Waaw moom.
Léegi yow fi mu ne nii comme aj nañ lépp.
Waaw.
Ñëwal di toog ci kër gi.
Waaw.
Ñu jàkkaarloo, yaa ngi dégg?
Waaw.
Wax naa loolu kay mën naa nekk. Man daal am naa cofeel ci yow.
Mu ñëw. Kan si?
Man mi.
Laa ilaaha illallah. Eh yaa Awa, am nga cofeel ci xale bu riis. Eh am nga cofeel ci xale bu yaayam gërëm. Am nga cofeel ci koo xamante nii réew mi ñëpp ko jox bopp. Yaa Awa, soo ma bëggul yàq nga sa mbëggeel. Cum. Eh nga mel ni nga war a mel.
Moo tax ma xool la rek.
Jongo ma kat sigaar foo ne ak fi réew mi toll nii. Yaa Awa, soo ma bëggul bëgg yàq nga ko.
Mooy dëgg de.
Cum. Sàmb. Laa ilaaha illallah. Ah nga jong ma ba énervé. Nga war a bëgg jeune griot bu mel ni man. Réew mi yëpp di ma wér. Ah fu ma tourné ñu naan ma saareen bi gauche, saareen bi droite, saareen bi ah yaa Awa te bi nga as de.
Waaye man yooyu yëpp.
Mbaa xam nga loolu. Sànni woo sa mbëggeel jamais. Te mbëggeel dëgg boo koy wax làmmiñ bi danga koy log. I love you. Eh yaa Awa, ah dégg naa sa wax. Dégg naa sa wax. Te gis naa projet yi nga am ci man. Yaa Awa, dinaa ci xalaat. Ndax dama saturé. Dinaa ci xalaat.
Dégguma.
Dina
Xalaat. Man ma wax loolu tollu ni yow nga ciy xalaat.
proposition nga joxe. Waaw.
Xalaat amu ci de. Exécuté ngay def. Yii di bokk yi ngay dund ci mbedd mi de.
Ah
Par force lay nekk bëggeel gi.
i danga ma bëgg a def bàngu.
Njaay, yow ñaata année man maa ngi fii.
Non, je sais.
Foofu damay xëy xëy rek tëb dem fa.
Non, doo xëy rek tëb dem fa. Mais li ñuy lijjanti nii, buñ ko lijjantee ba pare, foog nga delluwaat seen kër. Parce que mënoo toog fii nii Ndakaaru. Après ban dund ngay dund fii nii?
Njaay, Njaay, foofu lan moo fa am? Njaay, foofu bu ma demee duma liggéey.
Mais am nga fa ay am nga fa ay waajur, am nga fa ay mbokk may sa.
Lan nga bëgg ma dem?
Am nga fa ay waajur, am nga fa ay mbokk. Te ñaan nga Yàlla dundaat ak say famille, dundaat vie bu normal.
Njaay, Njaay, man ñaan naa Yàlla sama doom ji may wër ma gis ko ñëw toog ak moom fii Dakar dëkk ak moom. Ñaan naa Yàlla am boroom kër bu baax, waaye ñaanuma Yàlla tamit gis sama doom di delluwaat ci dëkk ba. Loolu sama defet la.
Bango.
Waaw.
Li ma la wax ne la ma fi jar bango.
Ordre exécuté.
Exécuté.
Yaa Awa, danga ma fekk ci ay projet. Léegi dama bëgg nga may ma ma réfléchir un peu de temps, largement de temps, ma xam naka laay duggee ci projet boobu.
Projet lan?
Waaw. Ndax waaw.
Mais da nga réfléchir ci li ma la wax nii. Man Biram Numaan ak jàngi leen mosuma wax nit muy réfléchir. Yow ma wax la nga naan yow da nga réfléchir.
Yee man Alboury sama maam.
Dama ne ndax xool nga ma.
Man Biram Penda Njéemey sama maam. Ali Seynabou. Man ba Jolof maree naan sama maam moo bëtt teen.
Kon maa ngi yow ñoo bokk benn maam.
Waaw, kon jeex na tàkk.
Waaw, kon lan ngay xalaat?
Ah amu réfléchir.
Fii réew mi toll. Ok, bu réfléchir ñëwul rek ñu nekk.
Dégg naa li nga wax. Léegi may ma ma waxtaan ak sama ngegenaay kon. Ah yaa Awa nag, mbëggeel nag boo bëggee mu màgg danga koy étudier. Waaw, damay étudier relation bi, xool ko ba xam ndax dina dem wala du dem. Yéen ñii seen mbëggeelu léegi dafa doy waar. Da ngeen di cof beru.
Waaw, naa
Naa ci xalaat.
ñu ci xalaat.
Waaw, dinaa ci xalaat.
Waaw, ñu dem ci kaw nga añ ba pare.
Ah waaw, loolu ba léegi mën na ne.
Dama ñàkk de moom faa ñu dem ci kaw nga añ ba suur.
Waaw, mënta ñàkk moom, mënta ñàkk tubaari kàlla.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def? Yaawa, xam naa la. Waaw yaawa, di nga may nuyoo. Saareen bi. Ci loo nekk?
Maa ngi ci jàmm.
Mbaa bi ngay dugg ci laal nga si antiseptique bi rek.
Waaw.
Ah, fagaru da cee baax de.
Waaw, maa la ko wax. Coronavirus. Coronavirus bi la, waaw. Nekk réew mi moom raxasu rek te bañ a nuyu kenn.
Ak wax ju bari ji tamit da koy joxe.
Da koy joxe de, waaw. Mën na nekk.
Non mais tamit li nga wax nii tamit sa defet la, parce que boo amee borom kër dina la laaj say mbokk. Balaa ngay yegg ci loolu yépp, fexeel nga lijjanti sa situation bi, delluwaat say mbokk sax ba ñu xam ci li nga nekkoon. Après bu nekkee da ngay ñëw nga lijjanti sa bopp, nga dundaat sa dund, mais yow foog nga delluwaat ngaay.
Njaay, dellu moom loolu beneen wax la. Njaay, xam nga fi mu ne nii lu ñuy wax, man ci lan laay wax? Sama doom ji man moo ma soxal. Ay mbirum ñibbi ngaay ak yu kenn xamul yooyu ñoruma. Xam nga lu ma ñor? Nga demal ma ngaay, xoolal ma sama doom fu mu nekk. Li ma jaaxal rek mooy kan moo lay jàppale pour nga wër ko. Man su doon mën naa dem, mën naa ànd ak yow ñu dem, mais mënuma dem ak situation yi ma nekk. Yoo xam nga loolu.
Comprendre naa la.
Te damay ragal nga dem foofu, gis fa kenn mu jàppale, nga explique ko sama problème, mu indi leneen.
Déedéet, loolu bu ci tiit dara. Yow li xew man yow Yàlla, loolu laa la wax te loolu lay continuer di ko sàmm. Bés bu ma demee ngaay, fa laa dëkk, fa nga dëkk, xam naa fa bu baax, xam naa lu ma war a mën a lijjantee ba am ay information te kenn duma xamal. Mais li ma la wax nii laa bëgg nga may ma ko. Bés bu ma tegee sama tànk ngaay, ma waxtaan ak say waajur, ñu xam ne yaa ngi ci jàmm, ñu xam situation bu leen bi la fa jëlee, man dinaa leen expliquer te dinañ comprendre. Loolu rek laa lay ñaan nga may ma ko.
Proposition.
Man ma wax loolu tollu ni yow nga ciy xalaat.
Waaw.
Xalaat amu ci de. Exécuté ngay def. Lii di bokk yi ngay dund ci mbedd mi de. Par force lay nekk bëggeel gi.
Yii da nga ma bëgg a def bàngu.